Waaw, mu metti Abdou rek, parce que kon niñ ko ni ma la ko doon waxee rek, tey bu feet dikkee sama xol du neex ndax du ma gis sama doom bi. Bu tabaski jotee du ma gis sama doom, dafa metti. Bu koyte jotee du ma gis sama doom. Ay feet yi man sax, feet ay tenantiens yi man focusuma ci. Parce que man Non, yëgatuma ay feet man.
Quoi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, naam xel yëpp day dem ci nga xamante ni moom mooy Mame Wallo, nekk nga xamante moom mooy Gaynde Faramareen Couture. Naam lundi bu jot nag plateau bi la, mais tey ñoom dañoo am jotaay urgence boo xamante ne nii il fallait que ñu ñëw ci këram, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, waxtaan aussi rek ci maman Aïssatou Penda Diop ak nga xamante moom mooy Ousseynou, audio yi nga xamante ne ñu ngi koy dégg. Loolu bëgg naa ñu taxaw ci faram fàcce ko ak moom. Bu ñu fa jógee dem ci Mame Ndiaye Savon, mu génn ne kenn yorul lomotifam, te amaana dañ ne am na diwkat boo xamante ne nii yor nañ lomotifam, mu nekk xaytu Mame Ndiaye Savon. Kon baax na ñu ñëw waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Gaynde Faramareen, maa lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Abdou Khoudia. Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu Ngom Taalif bu wér a wér. Di nuyu sunu caméraman, macha Allah. Nga xamante ne lu réalisé wu rek baaxul.
Waaw papa.
Di nuyu équipe Feeling Dakar yëpp. Di nuyu suñu PDG Bamba Diop ak soxnaam. Di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu waa Géejawaay gi ma dëkk. Di leen jox seen wàccuwaay rek fu ma toll. Di nuyu waa Sénégal yëpp, sëñ Mountakha Mbacké mi ko ñaanal. Yàlla na Yàlla ko sàmm ko.
Amiin, amiin.
Yàlla bàyyi ko ci sunu kanam.
Allahumma.
Ci dërëjee Seydina Mohamed. Di nuyu sama yaay bu baax a baax, di wax Sénégal Yàlla ñëpp am jàmm.
Mi ngi noonu Mame Wallo, comme ni ñu koy defee rek. Dañuy dugg ci actualité people bi. Waxtaanee ko. Naam actualité jamono ji. Gis nga nu mu demee, duma la ko wax ci Aïssatou Penda Diop ak nga xam ne moom mooy Ousseynou. Naam Ousseynou gis nañ ay vidéo am, donc génn wax ci maire bi loo xamante ni amaana mënuma cee jaar. Donc tey ban jàngat nga am ci audio Ousseynou yi nga xamante ni nii fuité na?
Abdou, man ak yow biñ mujjee toog plateau, lan laa la waxoon, fàtte nga ko wala?
Ñëwaat ci lan nga ma waxoon.
Ne woon naa ku gàtt fan doo fekkee xale bi dina jën wax ay bal.
Tout à fait.
Mooy sañu émission bi man solee sama yére bu marron Laa ne xale bi ku guddul fan doo ko fekkee, mais ku gudd fan di nga fekkee xale bi un jour viendra day jénn wax ay bal.
bu marron bi yaa maa ngi koy fàttali. Waxoon nga ma ko.
Day jénn wax li tax mu dugg ci sëy bi, waxoon naa la ko.
Mais Mame Wallo, est-ce que xam nga li ngay wax ni maa ngi koy fàttaliku? Est-ce que doo gisaane aussi?
Déggoo, moo tax ma ne la fii.
Émission bu mujj bi quand même
ku mu neex nekk seetkat, parce que ay mbir boo ko analyser, xool ko, xoolaat ko, da ngay xam ne lii dëgg lalu ko. Parce que dama la ko wax ne la Abdou, kii xale bii, force day jénn wax.
Wallaay waxoon nga ma ko.
Barki Cheikhul Billaahi, barki Allah ji farlu li laa la wax.
Te dina wax ay bal. Ko weddi kay na dem seetaanaat émission bi.
Te day wax ay bal.
Waaw.
Te li mu wax man ta wees ay bal. Mais li mu wax li tax sax bal yi gën ta defante nii. Kaliphone moo yàkkamti ak Adamo. Ñi doon topp kaa bi. Parce que xam nga lu tax moo yàkkamti? Comme que ñoom ñu ngi kontante ak moom, di wax ak moom. Buñ teel génne ay audio yoom, parce que buñ teelee génne audio yi rek, luñ am duñ ko bëgg.
lu mu bëgg a wax Oh, ok.
Ndax xale bu góor bi nekkul ci dëgg, mère bi nekkul ci dëgg. Mère bi fi mu nekkee ci dëgg mooy sëy la Yàlla santaane. Gis na ko, bëgg na ko, may na ko boppam, sëy na ak moom. Xale bi sëy bi ñoru ko, bëgg ko, intérêt ma ko fa bàyyi. Kon mbir mi pour mu àtte boppam dafa yomb. Kon mbir mi pour mère bi séntu ci defetam dafa yomb. Mais defet bi nag, wax dëgg Yàlla, xaaruma ko woon ci semaine bii, xaaruma ko woon ci weer bii ñuy dugg. Pour man defet bi dina dugg, dina ñëw, mais nag du doon léegi.
Est-ce que xeeñul defet bi?
Defet bi kay amul xeeñul de, defet baa ngi ne ci kaw Sénégalais yi. Parce que mère bi Xale bi jox na ko defet boo xamante ne nii.
Waay waay.
Wax dëgg Yàlla.
En tant que nu mu mel.
En tant que ni mu mel ci réew mi.
Sénégalais yi bàyyi woon xel.
Nit ñi di ko muy wax.
Waay waay.
Nit ñi di ko déglu. Nga dugg ci xale neexul mi ndaafoon ci àddina. Ku taxaw ne la neex na dalaa ragal. wala mu rus la.
Ku nekk di ci wax Wax ju ñaaw.
Ku ne di ci wax wax ju Merci, ci image am, parce que mère bi du xale.
ci image am.
Kilifa la. Te kilifa tamit yenn saa yi mën nga nekk mag nekk kilifa. Mën nga nekk mag it doon gone. Ndax li lay def gone mooy, wax dëgg Yàlla, ah, dangay wax loo xamante ne ni kat waxuwut, wala nga jëf loo xamante ni it jëfuwut. Te mère bi wax na lu waxuwut, jëf na lu jëfuwut. Xale bi it baaxul guddi, baaxul bëccëg.
Li mu wane nii.
Parce que xale bi li mu wane.
Waaw.
Xale bu bëgg dara ci vie am. Xale boo xamante ne nii nar naa jàppale yaayam, xale bi warul wane lii. Xale bi, mère bi bu ko déggoon ay milliards, warul dugg ci mère bi. Bàyyi yaayam fekk ginnaaw. Xale bi bu ko mère bi joxoon ay milliards yu dul jeex, warul bàyyee magam ju jigéen jee di ànd ak mère bi ci lu dëgg.
Dëgg la de.
Parce que nit looy dugg na nekk dëgg ci yow, Abdou Khoudia. Sëy du benn fan, sëy du ñaari fan, sëy du ñetti fan. Ba pare tamit sëy li ko takk tasu ko. Waaye sëy bi safatoon kenn, neexutoon kenn, mais nag fi mu ne nii il est temps sëy bi jeex.
Il est temps sëy bi jeex.
Il est temps sëy bi jeex. Mère bi gàddu mbuusu 20 am xale ba mu fa amoon jox ko ko, parce que nag xale bu
Dégg naa sax xale bi de moom mi ngi kër papaam ak yaayam, ci lu information yi ñu mujjee jot.
Loolu bu ko defee mooy li war, bu ko defutit mooy li war.
D'accord, mais Mame Wallo, dafa am loo xamante ne ni jàpp naa wax nga ma ko. Man aussi bi nga ma ko waxee ni maa ngay fàttaliku ne xale bi dina am benn bés boo xamante ne nii dina wax ay bal. Naam, mu génn commencé di wax ci mère bi, nee na sax musul sekk ak mère bi dara. Dem ba wax ci ay kàddu yi ne mère bi ay kepp lay raxasoo. Mu nekk wax joo xamante ne nii ñaaw na ba fu ñaaw toll. Est-ce que tey mère bi xalaatoon na ni jour dina ñëw ba Ousseynou mi nga xamante ni moom la fas yéene bu nekk borom këram génn di teg wax ju ñaaw jooju ci kaw Mame Wallo?
Xale bi loolu bu ko waxee waxu lu am. Man nag waxuma lu kenn di dagg wala lu kenn di denc bañ koo dugal. Ndax mère bi benn waxam dafa bari ci réew mi. Te amul lu dul Feeling Dakar. Suñu PDG nag jox ko wàcc waayam, jox ñu suñu wàcc waay ñun ñi ñu fa bokkal nekk.
Vraiment.
Kon am naa yaakaar ne avant tout ci li ma laaj, maire bi buy génnee di leeral dara, Feeling Dakar la war a toog leeral ko fa.
Pourtant fa la njëkk a waxee ba Sénégal.
Fa la njëkk a waxee, mais lim leeral yépp ci live yeeg ci ñeneen ñeeg la ko leeral. Fa la lépp xewee. Fa lañ ko njëkk a laajee mu wax. Te fa lay liggéeyee. Kon maire bi lu mu war a leerlu, Feeling Dakar la war a toog wax ko fa nit ñi di dégg. Ndax bi jëkkër ji toogee war a leeral, Feeling Dakar la leeralee.
Waaw. Sénégal
Kon moom bu toogee di leeral ak di jënd tuuma ak ci lu mënti doon, parce que nag waa Feeling Dakar ñu ngi koy couvrir.
Wallaahi.
Nit ñi dañuy wax ay bal ñu dagg loolu teg ko de duñ ko teg.
Wallaahi.
Parce que bu dul dara fa lay liggéeyee.
Émission yu bari yoo xamante
Def nga émission yu bari yoo xamante ne dañ koo dagg, teguñu ko.
Tout à fait, waaw.
Kon nag nit bu la joxee cër da ko koy delloo, parce que Bamba nag borom cër la, kon nag dañ ko war di delloo cër boobu. Du dëgg. Maire bi nekkul fenn foo xamante ni ci yoon la ne. Maa ngi nii kii Abdou. Barke Alaaji Fàllu, am na site internet yoo xamante ne nii. Barke dem bi ñu rombee, bi ñu ma fekkee place Mame Ndiaye Savon, faale wu ñu ma, nuyu ñu ma. Ndax lan? Chaque jour bu actualité amee, dañuy bëgg di ñëw ci man, bañalu ma leen ko. Mais sama liggéey moo àndut ak may dem ci te seet bu nekk toog fa di leeral.
Te loolu contrat la sax, Mame Wallo.
Te loolu Feeling Dakar contrat laa fa am.
Feeling Dakar, waaw. Tout à fait.
Dama fay liggéeyee.
Waaw.
Parce que waxtaan na neex borom kër. Du ma bëgg lu neex kenn nag ba nga ma yàqal sama liggéey.
Dëgg la.
Ndax nag wax dëgg Yàlla, kër Bamba gee di Feeling Dakar, dama ko teg ci sama bakkan bi. Jiital fa Yàlla bi ma fa yóbbu, teg ci yonent bi, delloo ko nag sama ñaari waajur ak Bamba bi ñu téye. Kon nit booy liggéeyee fenn ba am problème, fa nga war a waxee.
Dëgg la.
Booy liggéeyee fenn ba am lu la neex, fa nga war a waxee.
Dëgg la.
Pour nit ñi man tamit ba ma meree, parce que am na koo ci xam ne ma ko woo téléphone, am sama benn mag bu ma ko doon booleel, ma koy woo sax nanguwuma jël. Kon nit da ngay respecté ki nga nekkal ba mu ñàkk laa respecté nit, nga doog a xam sa bopp, xam nag fi ngay jaar fan la.
Dëgg la de.
Wala du noonu? Maire bi bu ko xale bi nee mosu koo xam nu mel, Ak danaan ko da sama bopp bi dafa am yu ci nekk. Waxul lu am.
Ak ni dignité mère bi mère.
Fii gisoo fi jeeg bu takk bu bëgganteeg sa waay. Bala ngeen a sëy da ngeen a tesante ba pare. Waxatuma nag. Da déet, waxuma lu kenn di dagg de. Bala ngeen di sëy da ngeen a tesante ba pare. Ba ku nekk xam ne sa morom kii kat mat na ma saytaane am déet.
Kenn musu koo gis.
Dëgg la, parce que man ku ma matul saytaane aw ma ak yow affaire.
Seytaane bi ci nan? Ci nan seytaane bi?
Saytaane bi ci nan?
Waaw.
Dafa bari, Abdou.
Mooy wax nañ ci ñu xam.
Gis nga nit bu la matul saytaane. Man góor man bu ma matul saytaane doyoo ma ko dara.
Nan mooy seytaane bi?
Moo tax nag gone gi dafa nekk saytaane mère bi ba mère bi jaral ko coow li yëpp këpp ci kawam, découragé wu ci benn yoon. Kon xale bi bu nee musul xam mère bi, waxul lu am, parce que wax bu dofee nopp ya koy dégloo war a wér. Jànq yi da laa mën a miimal, mais jeeg ji, képp kuy dugg ci sëy te nga gis ki ngay war a sëyal, di ngeen ku nekk dina xool sa morom foo toll.
Teste ko.
Ak fu mu lu mën ci man. Dëgg la.
Waaw, yow laa bëgg. Waaw.
Man mi nga bëgg rek ay wax ay bal.
Waaw, te dëgg rek la, waaw, dëgg la.
Te barke sëñ Fallou dëgg la. Dangay weet na kii dafa mën ay wax bal ay bal, mais li mu wax nag dëgg la. Kon xale bi, xam nga lan laa bëgg? Mu dem fawi ci moromam. Comme que dugg na ci lu ko mag ba pare. Tese na fa. Gisu fa boppam. Mère bi nag gis na boppam ci gone gi. Gone gi ay waa këram jël nañ ko. Mère bi na bàyyi xale bi.
Mais divorce bi, est-ce que am nga yaakaar que ni dina yomb, Mame Wallo?
Ak mën a yomb.
Parce que say wax yaa ngi naan maanaam lu takk sëy tasu ko.
Lu ko takk tasu ko, mais sëy bi lu ko tas yomb na lool. Parce que sëy bi duggul ci xolu kenn. Abdou, sëy bi duggul ci xolu kenn. Kenn accepté ko, kenn bëgg ko. Kon sëy bi xale bi li sëñ Bay Jaxate naan am kilifaay li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amut amoo solo, ku wéeruwul yomb ba max. Xale bi jëmal ci say kilifa te Sëriñ Tuubaa tax nga dem toog ci sa yaay. Kee nga amal doo tout tànk, tout tànk bi toll ci 3 mois. Nga dem tarbi ju sa yaay doom, tarbi ju sa yaay, tarbi ju say
Parce que ay famille sax loolu lañ bëgg ah. Waaw.
Ñun ñu ko xamut, mosuñu koo gis. Loolu lañ bëgg. Xale bi bëgg na xaalis, xale bi du wax dëgg. Mère bi, barke Seydina Mohamed, bu doon 100 kilo gën waa libre ci réew mi fi mu ne nii. Parce que nag personnalité ci lu tuuti nga ko mën a amee, mais nag ci lu tuuti nga ko mën a ñàkkee.
Wallaahi.
Mère bi na xam ne kilifa la, day wax ñëpp di ko déglu. Kuy wax ñu lay déglu, Abdou, barke Allah ji fal dafa am loo war a man jaam Yàlla yi. Même pas nag yii muy def nii naan c'est ma fou de ça, affaire yooyu, lii laa bëgg, lii laa sentir. Li mu sentir, yaayu gone gi bëgg ko, bàyyi gone gi bëgg ko, Sénégalais yi bëgguñu ko. Na bàyyi doomu jàmbur ji te Yàlla tax.
Actuellement ci
tam mère bi dafa jur doom, na séddaal doom ji, parce que doom ji dafa am ay nawle. Léegi billaahi man de abi puy mu ndaw mii dama ko def nawle. Parce que nag xale la lool, su ma jooyee day jooy, su ma reetaanee mu reetaan, su ma amee lu ma neex mu am ko. Te nag daa am ay moroom ci réew mi. Kon damay suuraale sama doom. Mère bi bàyyi xale bi nga suuraale sa doom. Ay nawleem ñoom fekki fa muy liggéeyee ak ay doomi ndeyam, ay doomi baayam. Bàyyil doomu jàmbur ji te Yàlla tax. Bàyyil xale bi te Yàlla tax. Parce que nag àdduna waaye di dara doonu fi dara.
Sutura sax amul sax ci xale bi.
Te sutura amatul ci xale bi.
Vraiment.
Xale bi weer na la.
Wax lépp.
Xale bi sàggi na sa sutura. Xale bi wane na Sénégalais yi bëggu la sa xaalis te bëgg. Ba nit ñi di ko yónnee ay 5000 crédit.
Waaw.
Lamine Naar, jëkkëru Amina Poté. Ku ko gën a xam ci lu mu dégg ci Sénégal faj ko. Feebar bu mu fi dégg xaalis ba nga ca. Problème bu mu fi dégg xaalis ba nga ca, parce que nag baax na, mais jabaram moo baax. Ndax bu ko doon def jabaram téye ko.
Du ko def.
Kon du ko def. Lamine Naar dafa naroon a jàppale xale bi. Xale bi nag Abdou, yaayam daal liggéey mu këpp yalwaan ja. Lu garaaw la lay wax. Ndax gone yi tey jii dañuy këpp seen yalwaanu nday. Dañuy tax ñu war a yab seen yab nday yab leen. Ñu warta yab seen nday yab leen. Kon xale bii ngir Yàlla, sa yaay ji ku ko xool xam ne sëykat la mook sama yaay yem. Demal nga tarbi ju sa yaay te nga bàyyi sa maam ji te Yàlla tax.
D'accord. Loolu Mame Wallo am na solo bu baax a baax, ndax cas bi instant yi doy na waar. Ah, ñu ngi ci dégg lu nekk, kon du ñàkk buñ toogee Ñu waxtaan ci li mel. Je pense que les Sénégalais yi gis nañ sa dëgg bi ngay wax sa à chaque fois. Li ngay wax ci yow la nekk, te li ngay wax aussi vraiment moom mooy dëgg. Ku ko nangoo, ku ko nangu, li nga wax loolu mooy dëgg. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem ci Mame Ndiaye Savon. Sa xarit la naam, anniversaire bi nga xamante ni doon na ko def keroog. Nga ànd ceeg sa doom, sa xarit di Fanta Mboup, dem ca moom. Mais dafa am ñu génn ne am nañ le motif ki nga xamante ni moom mooy jaaykatu diw bu mag. Maam génn tontu jëmale ci boppam ne moom amul ay le motif. Bañ jàkkat nga am ci nga xamante moom mooy Mame Ndiaye Savon?
Waa, Mame Ndiaye Savon, maa ngi koy nuyuwaale bu baax. Yaayu sëñ Fallou. Kooku ajaratu mis la ñuy woowee yaayam. Nit ku baax, nit ku riis, nit ku am valeur. Di nuyu Fanta Mbuub, sama doom ji nga xamante ne tubaarkàlla sama doomu xol la moom tamit. Di ko jox wàcc waayam, di nuyu Njaay ma siré bu baax a baax. Mame Ndiaye Savon, su ma doon may yow la, am na yenn wax yoo xamante ne nii doorut man maa koy tontu di ko wax sénégalais yi. Parce que nag jàpp la jëri, dangaa liggéey ba egg fii, trouvé ba egg fii, ba ki dem bi ngay wanee sa troisième étage bi nga tabax.
Jàmbaar la moom vraiment.
Kur jàmbaar mënut loolu. Jàmbaar ci biir jàmbaar yi mooy Mame Ndiaye Savon. Est-ce que xam nga ne Mame Ndiaye Savon, képp ku mu génération, kenn du ko ci yërëm? Barke Seydina Muhammad, kenn du ko yërëm. Xam nga lu tax kenn du ko yërëm? Xale bi dafa am yërmande. Xale bi dafa dund janee, dafa dund mitit, dafa dund lu naqari lu bari. Moo tax kenn du ko yërëm, te ku mu gis nag jàppale kon boppam. Kon su ma doon maay moom la, man waxu ndaxa saxandal yooyu duma ko tontu.
Ay kenn amul sama lu Na ko génnee.
Parce que wax na dëgg. Wax na dëgg, kenn du am le motifam parce que dafa xam boppam.
Mais kenn tudd ko, Mame Wallo.
Kenn tudd ko, mais bu nee jaaykatu diw bu mag bi moo gën a mag ci fi mu ne nii ci réew mi jaaykatu diw yi. Kon da ciy gis boppam.
Mais amul droit, warul génn.
Bala nga ne jaaykatu mag mooy moom mooy déglu ma moom mooy numéro un ci Non, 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 bul wax loolu.
Sa xarit dafa bari problème de Sa xarit dafa bari problème de Mame Wallo. TikTok boobu du boo tapé problème maam Ndiaye sax.
Xanaa kon Mame Ndiaye Wallo nga ci teg kon.
Kenn du Mame Ndiaye. Maa lay ziar bu baax a baax.
Xanaa kon man nga Xanaa man nga ciy teg kon.
Waaw.
Ndax man damay romb ñaan borom xuloo baa ngi nii, yow rek laay topp. Yow da ngaa ñeme dëgg.
Waaw, dëgg la.
Xanaa kon man nga ciy teg boo ne problème. Boo naqaree dara da ngay bëri problème. Parce que nag mën naa ne boo limee jaaykatu diw bu mag, Mame Ndiaye Savon ko ci njëkk a teg. Doog cee wax keneen.
Dafa mel ni coow moo koy dundal nag.
Parce que coow moo ko may lu mu am. Nit ku nekk ak la nga am. Am na ñoo xamante ne nii coow moo leen di may li ñu am. Am na ñoo xamante ne nii lu baax moo leen di may li ñu am. Am na ñoo xamante ne ni, Abdou, di sacrifice nit ñi moo leen di may li ñu am. Ku nekk ak la lay may. Mais nag Yàlla nañ Yàlla xiir ci coow moo gën a baax sacrifice doomu aadama doo ko am.
Dëgg la.
Dañuy waxtaan parce que am na ñoo xamante ne xaalis jaral na leen lu ne. Toog muy dox jaral na leen lu ne. Te xale bi nag waxam jooju muy toog di wax di yàq énergie am ci internet bi, perte ko. Parce que nag mu ngi liggéey di daan dooleem nag, kenn mënu ko ci mim réew. Te kenn du ko mën a mën, kenn du ko mës a mën ci réew mi. Parce que nag da ko dafa trouvé di won xale yi yoon waa ngi nii, lii mooy yoon bi.
D'accord. Mais tontu boobu mu tontu naka la la def aussi?
Kon man su ma sañoon Tontu bi, bu ma sañoon dootoo ko def, maam.
Waaw, kenn yoru sama le motif.
Bu ay waxu le motif, bu ko tontu. Yow loola nit mën a waxal lu te waxula da ngaa nangoo liggéey. Wallaay ca boo jàpp la jéeri dalaa bañ. Te àddina nag munoo dox ñëpp bëggandoo la.
Loolu dëgg la.
Tey maa ngi ne Abdou, pourtant ak maa bëri ñu ma bëgg man.
Waaw, loolu xam naa ci dara vraiment waaye.
Billaahi, sama saa yi ma defee yow émission ba pare, ay kilifa ñu may woo di ma ñaanal.
Ndeysaan.
Mais nag kilifa yi may woo, am na ñoo xamante ne ni tamit mënuñoo bokk ak ñoom gis-gis. Moo tax des fois bu ñu lay commenter bu ñaaw, dama naan sama doom bi bàyyil ñii, liñ sentir la ñuy def. Parce que nit ku nekk li nga sentir loolu nga mën a def. Kon nit du mat. Kon nit nekkul ñëpp ñoo lay bëggandoo, nekkul ñëpp ñoo lay defandoo ci seen xol yi. Mais nag Mame Ndiaye Savon trouvé na ci réew mi ba lu waaye tëgg mu neex, bëgg mu neex, boo ko ci boolewut du saf. Kon dama bëgg nga focus ci loolu tey, bàyyi wax yu ñaaw yi ngay tontu. Bul tontontu ci loolu.
Naam, comme Mame Ndiaye, Mame Wallo moom des fois comme li nga xamante ni dafay def moom tax wax na ko def nañ, fekk naa ko Thiès di ko ci laaj ne lan moo tax des fois ngay jékki génn, mu ne moom moo yor affaire yi, bu waxul rek maanaam kenn du jaay, kenn du wax.
Wax na dëgg.
Dafa mel nag looloo tax tey jii est-ce que nit ñi xamuñu ko, yenn influenceurs yi nga xamante ni nii pour ñu wax leen faa ñu tudd Mame Ndiaye, est-ce que moom du xam loolu muy bañ di tontu yenn yi aussi?
Ba tey li ma waxoon kon laay bëgg a waxaat rek de. Ndax dégg nee naa la moom guy gu daal la, gone yi ci moom lañuy jàngee yéeg, mag ñi ci moom la ñuy jàngee yéeg. Kon man bu ma sañoon du dégg benn wax joo xamante ne ni kat wax ju waxut la. Man wax ju waxuwut soo ma ko waxee du ma la sax faale. Mais nag wax ju waxu boo ma ko waxee ci ay minute ma jénn wax ak yow. Kon nag moom ay wax moo koy dundal te ay wax moo ko may li mu am. Mais nag damay xool wax ju rafet ma di ko moomale sama bopp. Parce que Mame Ndiaye réew mii ñu ne defu fi dara. Ndax nag tubaarikàlla yaayam dafa baax, yaayam dafa gore, yaayam dafa muñ ba tey jii yëfi neex. Kon daa war a toog bànneexu mag waajuram. Bu mu xool dara na focus Ci liggéeyam.
ci liggéeyam.
Mook Fanta Buub.
Sa xarit bi.
Sama doom. Ñoom samay doom lañ, duñ samay xarit. Ndax ba ma leen ba ñuy xamante maa ak ñoom booba Facebook amut, TikTok amut, YouTube dara amut. Kon man ak ñoom duñ ay xarit, samay doom lañ, samay rakk lañ. Ñu fonk ma, bëgg ma. Mame Ndiaye Savon tamit wax dëgg Yàlla ab aw ma fayam.
D'accord, dañuy dem ci Mame Ndiaye ba tey taxaw fa parce que moom nee naa la coow moom Mame Ndiaye moom sénégalais yi moom dañoo jël rek jox la ko. Sànq maa ngi tooñ Mame Wallo naa ko TikTok problème boo ko tapé Mame Wallo ngay kii ngay gis Mame Ndiaye Savon. Mook Fou coow li bari na, am na sax ku génn ne moom mariage am ak Fou loolu dëgg la. Yow nga xamante ne yow yaa xayitu Mame Ndiaye, nekk yaayam fi nga xamante ni di ko du maam di ko représenté fu nekk. Loolu dañu koy confirmer wala mariage Mame Ndiaye ak Fou?
Ah, Sénégal fi àdduna lépp mën na fi am. Waaw, Sénégal fi àdduna lépp mën na fi am ba mu des rey nit ak def lu ñaaw doog a am du dëgg. Mame Ndiaye ci liggéey la nekk, Fou ci liggéeyam la nekk. Mame Ndiaye mën na koo bañ seen diggante, Yàlla dogal ko day am. Waaye am naa yaakaar ne guddi yi ñu toll nii ak ci fi ñu toll nii, sekkuñu lu tax sëy war a am seen diggante.
Kon Sénégal ni ñu ciy waxee.
Sénégal
Gis naa ko toog confirmer loolu ne Mame Ndiaye ak Fou dañuy sëy.
Abdou, ni ñu gisee man ak yow ñu émission nii.
Waaw, Maa la wax li loolu jikko Sénégal.
léegi ñu wax ne maa ak yow dañuy jéem. Est-ce que seetlu ngeen Mame Wallo ak Abdou Khoudia ni muy kiyee, ni ñuy waxtaanee ak ni ñuy defee émission ak ni ñuy firee di xaqataay di reetaan. Serigne Touba léegi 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 ñu ne ñu Mame Wallo Abdou Khoudia dañuy jénn. Waaw, Mame Wallo bi war naa jénn ak Abdou parce que Mame Wallo moom ak Abdou. Loolu la ñuy def, ñoom dañuy xool lu waxuwut ñu koy wax.
D'accord.
Kon waxu ginnaaw kenn mënu koo bañ Abdou. Xanaa ñun ñëpp ñuy góorgóorlu rek. Tey ñaanaa tamit Abdou. Ndella Madior Diouf dama gis barki démb benn xale bu góor laay fal ko. Di ko ñaanal njekk.
Njekk si.
Pour mu ñibbisi.
Vraiment.
Ñu may ko liberté provisoire.
Provisoire waaw.
Mu ñëw këram ñu koy atte. Man tamit fu ma toog ba nee naa ñu ñu jàppee flagrant délit ak yoo xamante ne nii danañ faa fekkee ñu def lu defewut. Fu ma déggee ñu génn ñaan njekk, ma ne damay génn ñaan njekk ci sama tut tànk bii di sëñ Fallou.
Dëgg la.
Parce que nag doom dafa neex, doom dafa mit neexul, daa metti. May yalwaan doo jàmm Yàlla yi di leen ko diis sama soxla parce que soxla su ma mat la. Parce que sama sëñ Fallou mii kat moom andil Feeling Dakar ak Wally Seck ak Bamba Diop sama PDC. Ndax ba ma Wally Seck joxee xaalis ba ma dem di ko fa gërëm samedi te dimanche la ma Bamba Diop ak soxnaam ne ma kaay toog di fi liggéeyee. Kon sëñ Fallou kat duma tayee ci yow. Samb sama caat mi, sama doom ji. Damay yalwaan Yàlla. Lu ma ci nit mën a dimbalee.
Ba mu génn ñëw
loo xamante ne xam nga ci lu ma xamut. Nga jàppale ma sama doom ji ndax yàgg na 4 atu Yàlla. Woowuñu la ña la kaay ñu enquête la, woowuñu la lenn. Mu bëgg justice ci réew mii. Man président Diomaye Faye, wax dëgg Yàlla ak yaag say soxna. Ku ma dégg nag ma dimbali ci sama tuut tànk bii. Parce que déegi dafa gaaw. Tey bëgg naa tey su ma deewee sama doom ji nag ak magam jee yenn ma yóbbu ma njaareem ci sama papa. Du dëgg. Bëgg naa tey bu ma fi jógee sama sëñ Fallou mais ak Modou Ndiaye yenn ma yóbbu ma njaareem ci sama papa. Kon am na yenn yoo xamante ni nag nit a nga koy dund mu metti, tey waxtaan ak ay nit, tey wax, tey kaf di reetaan, te fekk ne la muy def la ne ca xol ba mënu ko wax ab jaam. Du ma tàyyee nag di wax ci sama doom ji nag.
Ndax xamatuma ba xam dina am doomam déet. Lu ma ci nit mën a jàppalee, lu ma ci nit ëpp xam-xam, nang ma ko jàppalee ngir jëmmi yonent bi, ngir jëmmi Alaaji Fàllu. Maam Ndiaye Savon tamit, man daw chaque jour duma la bàyyi ginnaaw. Parce que nag fantam bu mi gën a tax nga jàpp ma bala mu ne bërët ci man, yaay njëkk ne bërët ci man. Wax dëgg Yàlla, Maam Ndiaye Savon, Alaaji Fàllu dong nga yaakaar. Lu la waaye woo ci sëñ Fàllu, da nga cay da nga ko koy wuyoo. Sama doom ji tegal ma ci loxo, yaa koo xam fantam buub bàyyiwuma ci kenn nag, ngeen jàppale ma sama doom ji nag mu jénn. Parce que nit koo gis am na koo xamante ni Maam Waalo xamu ko, xam naa ñoo xamante yéen xamoo leen. Ngeen jàppale ma sama doom ji. Sama sëriñ bii nga xamante ne nag sama baay ci moom la jokk, yaa ngi dégg, di Sëriñ Moustapha Waalo, ah, di taaw, di xalifa borom yalwaay. Maa ngi lay yalwaan Yàlla ci sama tuut tànk bii, Sëriñ Lamine Gueye, maa ngi lay ñaan yalwaan, parce que nag seen yaay ji di Maam Assa Waalo jaaxle na lool. Lu tollu 4 at. Fu ma déggee nag nit ñoo xamante ne defuñu la defu jénn wax, dinaa jénn waxaat. Fekk sama doom bi ñëw toog ci sama fauteuil bii, ma di ko yónni ca bikit ba, du ma bàyyi. Ku ma mën a jàppale nag ma jàppale ci sama doom ji mu ñëw faseek man, ndax rayut nit, defut loo xamante ne nii rus naa toog di ko wax. Kon nag ay mbiram moo ma andil fii ma toog di fa liggéeyee ci sama liggéey ndey, sama barke baay. Képp ku ma ci tane, dimbali ma ci sama doom ji ñëw fas sama wet.
Ndeysaan, loolu.
Ndax moromam mi mu àndal ko Abdou am problème bi, yaayam daa gaañu fan yi, semaine bi. Morom ñett lañ, kenn ki ci tuddu Galas, waajuram dem na. Te man it bi waajur kooku demee ba tey awma sago de, mais bi waajur kooku demee ba léegi Sama xol dafa yënguwaat, ndax soxna si kat ñëw na sama kër gii, ñuy wax maak moom ci waxi sëñ Fàllu ak doomam ba tënk.
nekk xale bu ndaw.
Yàlla dikk ci ay dikkin boo xamante mat saxanaa 2 fan, sunu borom Yàlla jël ko. Te man nag maa ngi yalwaan Yàlla, su ma deewee nag sama doom yi ñëwuñ, bu ma deewee ba pare, képp ku ko lijjanti pour mu jénn, Yàlla bu ma la topp, Yàlla bu ma la raw. Ndax nit boo koy fajal dongoñam, fajal ko ca ba muy dund.
danga koy faj
Kon sama doom ji laa am, dimbali leen ma ci sama doom ji. Lu ma mën a nit mën a dimbalee sama doom ji, xeeb naa. Bisu kër yaa soo borom maris, bàyyiwu ma la benn yoon, ndax nag seetaanoo ma sama doom ji. Seetaanu ma de bisu kër yaa soo. Kilifa gu nekk dugg na fa ak man. Kilifa bu ne dugg na fa ak man. Kon rafetut ah ma toog di tudd ñëpp Te tudduma ko.
te tuddoo ko. D'accord, Mame Wallo, da nga wax lu daw sama yaram, parce que comme ni nga ko waxee, doom doom kase la. Parce que comme ni nga wax, rayu nit, deful dara, kon yoon la, mi ngi bëgg a yàgg ci li nga xamante ni moom mooy ci kaso bi. Naam, ñëw naa fi, ñëwaat fi, wax ci yu bari. Naam, tey nga am doom, ku ne xam na ne jamono ji ñu ngi ci feet, rawatina ay Tabaski, Korité, rawatina ba ci 31 bi. Donc feet am, maanaam waajur bu nekk di gis doomam. Tey mu toll fii, gisoo sa sëñ Fallou moom mi ngay wax nekk biir prison, xamoo lan la fay dund. Loolu naka lay def aussi?
Waaw, mu metti Abdou rek, parce que kon niñ ko ni ma la ko doon waxee rek. Tey bu feet dikkee, sama xol du neex, ndax du ma gis sama doom bi. Bu Tabaski jotee du ma gis sama doom, dafa metti. Bu Korité jotee du ma gis sama doom. Ay feet yi man sax, feet ay tenantiya yi man focusuma ci. Parce que man Non, yëgatuma ay feet man, parce que man ba sama papa demee bisub altine, mën naa ne tal alarba ñu Tabaski, suur boobu laa noppee sentir événement.
quoi.
Parce que sama papa dafa fonkoon événement. Man sama papa dafa fonkoon événement ba avant muy nelaw, gétt gam fa bàyyi, wax na ban gàtt lañu fa war ma lañ mën a rey. Te pourtant dañoo denc sama papa altine, matul 3 fan ñu Tabaski. Man loolu ba ma ko dundee ba léegi, xamatu bëggatuma ay événement, toppatuma événement.
Ban moment ngay toog di sentir sa doom boobu?
Moment bu ne su ma waree tëdd, su ma waree sukk si bool aw Abdou di añ, yaa ngi dégg, sama xel du jug ci sama doom ji. Te instant yi dafa wérut foofu, dafa feebar foofu.
Feebar.
Dafa feebaree, looloo gën a ma naqareeti, dafa feebaree.
Ndeysaan, mu nekk li nga xamante ne nii bon jooti na ko fu nekk. Da ngay arrêté kii rek te xam ne ni Sénégalais yi dañ lay déglu di la bàyyi xel. Kon képp ki nga xamante ni mën nga cee jàpp ba doomam jooju génn, parce que neexul lu muy wax, nee na des fois day toog di lekk, xelam bi yëpp dem ci doomam bi. Vraiment jot na nag ñu taxaw ci moom, parce que jàpp nañ ni reyu nit, deful dara. Kon yaakaar naa war nu mën a yàggee noonu. Moom lu mu bëgg mooy ñu àtte ko, donc libéré doomam. Je pense que ni Sénégalais yi dégg nañ la te Sénégalais yi dinañ la bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ak li mu wax, nee na doomam jamono ji dafa feebar fi nga xamante ni moom mooy ci prison bi. Te yaakaar naa ñëpp yi nga xamante ni ñi seetaan, képp ku ci mën a jàpp ba sëñ Fallou moom ñëwaat ci ay loxoom, nga def ko ci barke Seydina Mouhamed. Naam, dañu yamale fii émission bi te xam na ni mënatuñu dem. Au début émission bi neexoon na, mais vraiment dafa bëgg doomam ba bu ciy wax rek amaana du ci bàyyi xel. Di jaajëfal papa moo nekkoon ci cadrage bi, Ngom Taalif moo nekk moom la ñu àndaloon. Di leen jox dig daje ak ay incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.